No one allowed to cross Karang Amdalai border because it is porous. He detailed that this is because some motorbikes are engaged in helping people cross the border using the porous entry points. Some travelers were intercepted and briefly held by the Senegalese border security. They were later released and asked to return to their homes, he explained. He added, Senegalese securities are taking this seriously to ensure the virus does not spread. They are using motorbikes to track down the travelers sneaking in. They are fully armed. According to Sow, they are not grappling with any pressure as of now. Waaw, ñu ne dafa am yenn borom Jakarta ñu nga xam ne ñu ngi Sénégal di smuggle nit ñi out of Sénégal, comme maanaam ñi bëgg a ñibbi si te border bi tëj na. So Senegalese security ñoom, they are not taking things lightly because bëgguñ affaire bi spread. So ku nga xam ne daal jàppa nañ la si yoon bi, dañ la dee delloo pour nga dellu fi nga jógee daal.
Waaw, foog naa loolu la rek.
Because xam nga ñu bëri ko, parce que ñu bëri tiit nañ.
Waaw,
ku nekkaa ngi bëgg a ñibbi.
Man sax am na ñu ma si dégg ñoo xam ne ni xam naa ñu leen xam, kooku yaayam moo gaañoon, mu ngi dem si border bi Sénégal. Waaye dañ leen riite because right now ni border bi amut foofu. Am nga am na border yi nga xam ne ni si comme like poste Farafenni foofu, xam nga mu ngi, waaye am na yi nga xam ne si ay tool ñoo fa nekk. Even yooyu gars yi ñu ngi fa, ñu ngi amee ñoom itam motorcycle di round. Kuñ gis dañ laa riite. Si fekkee da nga duggoon di nga génn bay fos nga dellu, su fekkee duggaguloon di nga génn. Soo mu ngi strict ba bër set. Dégg naan léegi dem fa yombul. Border bi ni ñu ko tëjee daal, yaakaar naa ne musuñ koo ne tëjee border, because bii moom is close anywhere, si tool yi, si kër yi, si dëkk yi yëpp. Foo munta dem, welo la ñoo demee, am ñu jox vélo ñoom itam ñu taxaw si border bi di xaar. Suñu la seenee riite la, soo rëccee itam rëcc nga. Waaye right now métti na léegi, dañ ko dee fraude daal, dañ dee fraude nit pour dugal ko Gambia wala fraude nit pour génnee ko Sénégal.
Doomi aadama ay mbiram. Ndax ñeneen ñi duñ dox tamit sax.
Yeah, guddi sax, waaye terewul tam am na ñuy toog di sàmmwante loolu. Ba tax na léegi nag loolu tax na ñu bëree bëri dematuñ, ñu ngi toog. Loolu moom am na loolu.